At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki kippaangoog at-taawun fi diini wal xayaa ak mboolem mbokk mu ñuy déglu ci jumtukaay xarala yi, noo ngi lay nuyu ci nuyób lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan mbégte dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ni kippaangoo gaa ngi koy taxawal, muy ay lëli xam-xam, mu nekk ay yóbbal ñeel màggalug Tuuba, ngir sëriñ bi dafa woote ak cant, cantug yaram, cantug roox. Cantug roox gi nag moo tax kippaango gii di at-taawun fi diini wal xayaa ci njiital sëriñ Mortala Fall, ci jàppaleeg sëriñ Mbàkke Jóob, nu wut ay woroomi xam-xam jox leen ay wëppa yu méngoog màggal gi, muy ay woroomi xam-xam yu ràññee ko lool. Di sant mboolem ñi fi jaar ñëpp nag, sunu limee dañ doon matal. Noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm ci tomb yi ñu leen joxoon, nu matal ko gën gaa rafetin. Tey nag ñu amaat yeneen gan, di jàmbaar lool ci gëstu, waaye tamit di jàmbaar lool ci joxe xam-xam, di jàmbaar lool ci liggéey Seexul Xadiim, di Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, di ab jàngalekat. Sëriñ Mbàkke nag suñ ko bëggee xamle ci tënk, moo ngi jàng alxuraan ci loxoy waajuram, gannaaw ba ñu yóbbu ko jeneen daara, mu jàng fa ab diir, waajuram jële ko foofu yóbbu ko daara Sëriñ Abibu Mbàkke, foofee la mokkale alxuraan. Mu jàng xam-xami diine yi nga xam ne doomi soxna yi dinañ ko jàng ci Touba, foofee la nekk, jàng fa mboolem téere yi ñu fay jàngale. Bokk na ci sëriñam jaar Sëriñ Xaadim Mbay Longoor, bokk na ci sëriñam jaar imam Basiiru Silla, nekk imaamu jàkkee Daarul Quddus. Gannaaw ba mu wanneew lef mboolem téere yi ñu jàngale ca njàngi cosaan ya, ci la tukkee dem Égypte, muy umu dunya, muy dëkk bu mag boobu nga xam ni bu ñu ràññale ci histoire àddina bi, te daara ju mag ja ñuy wax Al Azharu Sarif. Waaye njëkk loolu dafa jàng foofu ngir am bac, ngir mën a dugg ci jaamia bi, muy université bi. Bi mu duggee ci université bi, ñu orienté ko kuliyatu sharia wal qanun ci daara ju barkeel jooju di Al Azharu Sarif. Gannaaw ba mu fa amee licence nag, ci la wëlbatikuwaate ñëw Sénégal di fi jàngale, waaye tamit di ab gëstukat, di ab bindkat. Bind na ay téere, bind na ay tamit ay roman yu bare bari, bind na ab téere bu ñu xam muy alal asaaril xawm, mu téere bu am solo. Kon Sëriñ Mbàkke moo war a def ak ñun waxtaan wi nga xam ne moo aju ci al himma. Himma baat la boo xam ni bokk na ci li nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la déen Sëriñ Tuubaa ngir mu yar ci aw ñoñam. Loolee la sëriñ bi woote nag ba mbooloo mi wuy su ko tey, muy baatu himma. Himma googu nag la Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad fas yéene waxtaan ak ñun lan mooy himma, lan mooy dëgg-dëgg himma. Dañuy dégg himma lu bare bare bare, waaye nag bari na sama classe goo xam ne comprendre guñu baat boobu, lan mooy himma ci dégginu sëriñ bi, lan mooy himma ci ñooñ sufiyanke yi bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal sëriñ bi ngir mu yar ci aw ñoñam. Kon Sëriñ Mbàkke, dañ lay bàyyi kàddu gi nga dëkk ak ñun ci baat boobu nga xam ne baat bu ñu xam la ci yoonu murit, baat bu siiwi la ci yoonu murit, nga faram-fàcceel ñu ko ngir ñu mën cee jëriñu. Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. حسبي الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Sëriñ Hamdi Moustapha Kamal, ñoo ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di jaara ci yow itam di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci groupe bi, di ziyaare ak nuyu itam ñi nga xamante ni ginnaaw bi incha allah xëy na kàddu gi dana egsi ci ñoom. Di jaare ci yow itam di sant bu baax a baax, di gërëm, di ndokkal mboolem ñi nga xamante ni ñoo saytu liggéey bi ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppandi ba mu egg fi mu war a egg. Di leen masawu coono bu baax a baax itam, waaye nag di leen ndokkee ndax day liggéey bu am solo boo xamante ni yàgg ngeen ko def. Xëy na jamonoy màggal gi da cee gën a fës. Kon ñu ngi leen di sant Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di ndokkeel, waaye di leen ñaanal itam tawfiq suñu borom subhanahu wa taala ci li ngeen bëgg liggéeyal lislaam ci toolu Cheikhul Xadim bi. Ni ki noonu itam jagleel sant suñu jëwriñ sëñ Mor Talla Fall, ñi nga xamante ni ngeen ko waxee mooy jëwriñu keppaango gi, di ko sant itam di ko gërëm, sunu wóllëre la, sunu jëwriñ la, sunu magum taalibe la, ko baax, di ko ñaanal tawfiq sunu borom ak mboolem ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci biir ñu seq ko. Fas yéene ñëw ci kii bu njëkk bi. Ñu ko waxee tomb bi muy wax ci alhimma wa makanatuha inda Cheikh Xadim wala fil muridiya, muy himma ak wàccuwaayam ci yoon wi wala ci sëriñ bi. Bala ma dugg nag ci taarif mustalahaat yooyu, maanaam ci baat bu nekk ñu wax la mu doon, li ñu ci gën a yitteel mooy alhimma. Xëy na bala ma dugg ci baat bi ci boppam ak baat yi nga xamante ni moom la mawdu bi làmboo, bëgg ngeen may ma rek ñu sant ak rafet lu baax a baax seen liggéey, rawatina nag ci sama kàddu gii nii ma nekk nii te daanoogul, ñi nga xamante ni moom ngeen di tànne wépp wala thème yi nga xamante ni moom la ñuy war a jotlente. Waaye nag rawatina nag thème bii nga xamante ni moom lañ fas yéene nafarandoo tey, day lu am solo. Li tax moo am solo la, rawatina ci màggal gi ñu dëgmal si, mooy mën nañu jàpp ne mooy lay taalu yoonu murit. Jàpp nañ ne daal mooy fondement bi. Mën nañu jàpp ne himma googu mooy ràññeele dëgg-dëgg ab murit, murit bu dëggu laa bëgg wax, murit saadix ci keneen, ci am riirandoo wala murit goo xam ne dese na tuuti te ma nga ca yoon wa. Loolu di benn. Beneen bi itam li ko tax a amaat solo mooy day tomb boo xam ne dafa yitteel lool, rawatina nag ci màggal gi, ndax suñu waxee génnuk sëriñ bi radiyallahu taala anhu dem ci yoonu géejam si woowu ak liggéey bi Yàlla bu rëy ba mu fa liggéeyal, lépp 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 li ko lal mooy alhimma, moo ko may ba mu mën a def loolu mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ci mu am, dem dikk ak jàmm, ànd ak ngoram te matal engagement wala sas yi nga xam ne moom la sasoo woon. Kon suñu waxtaanee alhimma, su ngeen tànnee alhimma ak wàccuwaayam ci yoonu murid nag, wax dëgg Yàlla loolu day jekk lool, day jaadu, day rafet. Ñu ngi leen ci santat baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ci ndokkeel. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Su dee nag baatub alhimma ci boppam, ndax almuridiya xam nañ ko, almuridiya xam nañ ko, xëy na dañ ci jaar jaar bu gaaw rek, ndax jataay bu ñu bëgg mu xam-xame ñaare dañuy def concept yooyu wala notion yooyu bu nekk dañ ci jaar wax mooy lan ak liñ ci jublu. Waaye yaakaar naa muridiya alam la boo xam ne ñëpp xam nañ ko, jërut ñu ciy yàgg lool. Xanaa kon ñu wax ci leen mooy alhimma. Alhimma ci baatub arab bi, li ñuy wax madda bi daal, étymologie bi, maanaam baat bi fa mu jógee, madda bi ci ñetti xaraf la, muy haa ak ñaari miim. Hamma ci la jógee wala hamama bokk, ñaar yëpp lu valable la. Hamma nag ci arab ci gàttal maanaam mooy lool lu la yitteel, lu la yitteel, lépp lu yitteel, lépp lu tee nelaw, lépp lu jaral nit ki, baatu alhamma la. Moo tax alhammu sax ci la jógee. Xam nga lu demee ne njàqare, lu demee ne ak jaaxle, loolu dafay nekk ci xelum nit ki, yitteel ko lool ba léeg-léeg da koy tee nelaw. Loolu mooy baatu alhamma. Moom nag alhammu ak alhimma ñoo bokk même matière. Ci ilmul istiqaaq nag dañuy wax ne fu dara ci baat soppikoo rek maanaa day soppiku, doonte la ca soppiku ak maska la, doonte la ca soppiku ak maska la, maanaa day soppiku. Te loolu leer na ku jàng ku demee ne musalatu Qurtub rek, Qutrub boog laa bëgg wax, da nga koy xam. Léegi Himma la, himma mu doon maanaam xam fi'la himma. Himma ji nag mën ngaa jàpp ne dafa am ak lëkkaloo gu am solo ak alham. Léegi dañ moo leen lëkkale, ñoo bokk matière ba pare ñoo bokk maanaa, maanaam xam gi firi maanaam lu yitteel doomu aadama, lu nekk ci xelam, lu ko ñor, loo xam ne mën na koo tee nelaw. Himma dafa làmboo maanaa moomu, am meneen maanaa moo xamante ni da ci yokku. Ndax itam dañuy wax ne ñaare xaraf su yokkoo ci baat lu ci baree bari maanaa day yokk, léeg-léeg nag dana wàññi sax na, waaye li ci ëpp daal moom day yokk. Kon nag alhimmatu dafa mel ne dafay boole lu nekk ci xam mu ba pare nag doog cee yokk leneen. Ba tey maa ngi wax ci baat bi rek ci arab bi lu muy firi. Alhimma mooy kon loo xamante ni nit ki la ko yitteel, nit ki la ko ñor, nit ki la li nga xamante ni daal jaral na ko dara. Jaral googu nag mën naa wuute ci nit ku nekk ak moroom ja, waaye baat bi ci arab rek loolu lay firi, nga xam ne mbir daal dugge mbir ci duggee ak ñor ci mbir. Kon dafa mel ne loolu mooy alhimma ci baat bi lugawiyan. Léegi nag su boobaa da ngeen ciy gis ne loolu am na ci arab, baatu arab. Xëy na li ci li nga xamante ni moom laa teewlu sama xel ni rek mooy wa laqad hamma bihi wa hamma biha. Hamma suñ ko kii rek mooy nar, nga xam ne lii kon ci xelam ak ci xolam ñor na ko, mën naa am sax jëm na ca. Jëm googu nag su demee nag ba exprimer ko nag ba wax ko ci làmmiñam, su boobaa yittee ngoog wala boog yitte woo ngoog, yitte woo. Su demee nag ba nga xamante ni nag loolu mu tàmbali nii, wala boog loolu mu wax ci xelam nag, loolu mu xalaat ci xelam wax ko ci làmmiñam, jóg na ca. Su ca saxee nag yitte lay daal di doon, su ca saxee yitte lay daal di doon. Kon su ko defee nag loolu su fekkee ne leer na, mu des leen alhimmatu nag ci mustalax bi, ci mustalax bi. Alhimma nag su dee mustalax bi ci maanaam mooy baat bi ci liñ koy jëfandikoo, ndax mën naa doon xaqiqa lugawiya ci fenn, waaye nag ñu koy jëfandikoo ci genn anam wala ci yenn wàll ba foofu da cay mujj sax day ëpp doole, day mujj day mel ne alhimma suñ ko waxee foofu rek la moo ko moom, te fii dafa mel ne tasawuf da koo far nangu. Alhimma tasawuf da koo far nangu. Te su dee ci nag ci tasawuf mooy lan? Su dee ci tasawuf yaakaar naa dana doy sëkk rek ñu jël taarif bi ko Sëñ Tuubaa taarif, te maam Sëriñ Sill indi na ko ci téeréem boobu nga xam ne Sëñ Suhaybu Kebe moo ko bind, tudde ko Jawaamiul Kalim fi ma warada an al abdil xadimi min ulumin wa xikam. Mu ne alhimmatu maa kaana lillahi aw fillahi. Kon suñ ko doon boole, alhimmatu mën nañu wax ne mooy yitte, waaye ba tey mën nañu wax ne mooy pas-pas. Waaye nag mooy lan ci faram-fàcce? Mooy jëf, jëf ngir Yàlla, jëf lu baax ngir Yàlla. Képp koo xamante ni dafay jëf, maanaam li ñuy wax amalul birr daal, jëf yiw, képp koo xam da koy jëf te mu def ko nag sellal ko ngir Yàlla tax, su boobaa loolu mooy alhimmatu. Loolu nag mën na si koo gën a faram-fàcce. Léegi kon li ñu waxante woon ci alhimma mooy dañ koy cadré ci biir njàngalem lislaam, waaye tam nag ci biir al ihsaan. Moo tax ñu ne mooy nit ki def jëf yiw te def ko ci sellal, nga xam ne daf koy def ngir jëm Yàlla kese, du ci séentu ak pay. Su boobaa su dee def bi xëy na jëmmi def gi xidma la, su dee jëmmi def gi xidma la, waaye nag su fekkee ne nag la ko lal yéene ja muy pas-pas pa Loolu mooy alhimmatu. Su ko defee moom la ñun moom la ñuy tudde ñaare yitte wala pasteef, moom la ñuy tudde yitte wala pasteef. Kon ñaari wàll la, muy wàll gi nga xam ne moo koy lal yéene ji, ak nag wàll nag jëf ji nga xam ne mooy matérialiser yéene ji. Ñaari yooyu dañuy taqaloo ba dafa mel ne di benn, waaye duñu benn. Waaye nag mënuñoo taqaloo, mënuñoo taqalikoo boog laa bëgg wax. Su fekkee ne ci wax kese lay am, su boobaa ak naafiq lay doon. Mooy li Alquran di wax: yaquluuna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Waaw, léegi nag kon du caagan da ci wax, du caagan da koy yéene kese, déedéet. Waaye nag su fekkee ne nag yéene wu ko itam, wala yéene wu ko nii, kon su boobaa moom itam beneen jafe-jafe lay doon. Su daanaka njariñ la dootu bari, ndax sellal ga dafay des. Su boobaa mën naa dugg ci wàllum ngistal, mën naa dugg ci wàllum naw jëf. Waaye ngir mu sell ngir Yàlla kese kese te moo tax Yàlla di ko nangu nag, moom su boobaa la ca la koy dëgëral, nga xam ne suufiyanke yi moom lañ jàngale, mooy paste boobu ñu tudd wala yitte jooju ñu tudd. Loolu yi nag moom la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu jëleen ndigal ci boroomam ci muy yare nit ñi noonu. Ci gàttal mooy fu ñu toll nañuy sax ci jëf yiw, waaye nag def ko nag ci sellal, nga xam ne ngërëmul sunu boroom subhaanahu wa taala lañ ci jublu. Loolu nag ci yoon mu ko jaaree itam, ak ni mu ko jàngalee, ak ni mu ko dundee, ak ni mu ci yare lépp, dafay loo xamante ni daf ko jànge, daf ko donnoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu moom la sunu borom subhanahu wa taala digal mu doxale ko ak saxaaba yi. Loolu itam bari na ci li koy mën a firndeel, waaye li ci gën a jege rek mooy liñ daa wax jaayante. Ndax jaayante du leen lu may li ñuy wax axdul ahd, maanaam kóllërante, joxe sa kàddu ci ne, maanaam ci ne ko danaa def, danaa doxe nangam wala danaa waxe nangam. Bari na ci histoire l'islam jaayante yoo xam ne jaayante collectif la, mu ñuy wone seen pas-pas ak nuñ nar a doxale, man koo waat. Ñoo ngi ziyaare. Mais jaayante kon mooy lan? Mooy nit ki joxe kàddoom ci doxin woowu ñu wax, mu wax ne sama yéene, sama pas-pas mooy doxin wii, mooy def te Yàlla rek tax, ba pare te itam mu doon jëfi yiw, jëf yiw sax ci def yiw te Yàlla tax. Nga xam ne loolu yéen saa sam tam da ci wone lan mooy pasteef wala lan mooy yitte. Yéen saa sam woo na nit ñi ci jaayante, woo na nit ñi, saxaaba yi ci jaayante boo xam ne collectif la, maanaam nga xam ne jullit yëpp la woo wala mbooloo mu bari, waaye def na ko itam par kenn. Bokk na ci yi nga xamante ni mbooloo la ko def loo mooy jaayante yu demee ne bayatul aqaba yi, nga xam ne su dee aqaba yi nga xam ne yoon saa sallam booba ma nga Makka di woo nit ñi ci diine lislaam, nga xam ne da ko daa, su dee ci mel noonu da ko daa kale ci jamonoy traitu xaj, ci saison xaj bi. Su dee aqaba moom waa Madina ñooñu mu doon waxal dafa am lu ñu jaayanteeg moom. Foofu nag li ma doon wax ci yitteeg Pastef da ciy feeñ, ndax ñoom dañuy dogu daa di xas ne fas yéene nañoo doxaleeg moom nangam ak nangam ak nangam, danañ ko aar nangam na yooyu nga gis. Kon loolu mooy yitte, ndax dañuy tegoo seen bopp sasoo mbir. Soo ngeen gisee am na ci bay'a boo xam ne waxuma la sax ay góor waaye ay jigéen bokkoon nañ ci bay'atu aqabatul ula, ku demee ne ñaari jigéen bokkoon nañ ci. Kenn ki mooy Nasibatu bintu Kaab, jàmbaar ju mag jooju nga xam ne lislaam ràññe na ko lool, nga xam xare yi ni ci góor ñi daa xare moom la daa def Uhud rek, moom tabarkàlla jàmbaar na ci lool moog ñaari doomam. Ba am na ci xadis boo xam ne sax ñu bare bare indi nañ ko, Yoon saxasam ne la maqaamatu Nasibatu bnu Kaab xayrun min maqaami fulaani, dañuy njàmbaare wala taxawaayu Nasibatu bnu Kaab day moom moo raw taxawaayu diw, nga xam ne diw moom dafa tudd turam, day ab saxaaba, waaye dafa xam nga am na ci yoo xam ne jamono daa neexul, te itam nee ñu am na ci kenn koo xam ne ba mu méttee moom dafa daw yore tërs bi, tërs mooy bouclier bi mu yore nga xam ne moom lay daa paare jam yi ñu koy jam ak caw yi ñu koy caw jaasi. Mu yéen sa azam ne ko sànni ko Nasibat bin Kaab, nga moom kon ko ma ngay def, mu ne ko yow kon ko soxlaatoo ko, jox ko Nasibat bin Kaab. Nga xam ne kooku la nga xamante ne moom la xasante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bayatul aqaba, dañu xam ne sàmmonte nag moom bu baax a baax a baax a baax. Loolu misaal la ci bayatul aqaba. Bayatul ridwaan itam nu mel noonu la, jaayante la wone seenu Pastef ci nit ñi nga xamante ni yonent sallam daal yow ñun dañ ànd ak yow ci nangam ak nangam ak nangam, ba ci lañu amee laqad radiyallahu anil muminin ci foofa. Xëy na am nañ ko feneen ak feneen, waaye fii dafa ñeel li ñuy waxtaane muy yitte, muy Pastef boobu. Léegi nag yooyu amatu muslimin la, yemu ci, mais am na ci yenn jaayante yoo xam ne sax da comme bu ñëwee beneen bu ñëwee ci Alxuraan, comme jaayante boo xam ne moom la jigéen ñi doon jaayante, te sunu borom subhanahu wa taala indi ko ci alquran: ya ayuha nabiyu ida jaaka almuminatu yubayi'nak, ba mu wax na nag lan la ñuy jaayanteeg moom, ne ko yow yonente bi su fekkee ne soxna yi ñëw nañ di jaayanteeg yow ci nangam ak nangam ak nangam, kon ñuy xas wone seen Pastef ne nii lañ fas yéene dogu ci nangam la ñu war a def, fa baayaahunna la ca teg. Kon na nga leen nangul seen xas googu, na nga leen nangul seen jaayante googu, na nga leen nangul seen Pastef boobu. Kon loolu yaakaar naa ne day jaayante koo xam ne général la, waaye nag loolu pas-pas moo koy lal, Pastef yitte moo koy lal, ndax ak dogu lay doon, jëfi njàmbaar lay doon, wala jëf ju jafe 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 def daal. Su dee nag yi nga xam ne par kenn lay doon, am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoo xam ne xëy na wéet na ak ñoom, wala boog déey na leen mbaa jagleel na leen lenn ci mel noonu, wax ne yow nga xam ne da ngay jaayanteeg moom xas ci ne danaa def nangam. Gis ngeen ku demee ne Ubaadatu bnu Saamit radiyallahu anhu, ansaari bu am maanaa boobu, yàlla na ko yàlla yokk gërëm te taas ñu ci barkeem. Moom ñun sax daf koo digaloon ne ko yow bul sàkku ci kenn dara, maanaam bul defloo kenn dara, looy def rek defal ko sa bopp. Kooku dafa mel ne ak woyof la ko yéen saa doon jàngaloo, waaye itam taxoon na moom nee ñu su Musaa yéeg ab yaram wadd du wax ngóor si mu àndal muy ki koy liggéeyal wala jaam bi, dina ko jot li ma ko, mooy wàccal boppam, mooy wàccal boppam for ko doog a yéegaat. Am na ci ñoo xam ne saa su dañuy wax ne maanaam fu ngeen jàppee na ngeen def ñaari rakka yu mel noonu, bari na ci koo xam ne sax dalay diggal nangam, dalay diggal nangam, dalay diggal nangam, yoo xamante ni soo ko déggee ci côté bii day loo xamante ni doonutoon farata ci moom, su ko deful itam yàlla du ko ko laaj, su ko deful woon yàlla du ko ko laaj. Loolu itam day màndargaal wala ba pësteef moo koy lal, comme li ma waxoon ci tàmbali. Loolu bari na lool, xëy na loolu taxuñoo jóg, moo tax duñ ci yàgg lool, waaye dafay wone comme la ma tàmbale woon a wax ci njëlbeen ge, mooy dëgg-dëgg lan mooy pësteef. Nga xam ne lii ñuy def nii benn jëf yiw lay doon, ñaare bi tam yàllaay tax. Waaye nag ñu fàttali ne ci misaal yi ñu joxe da nga ci dégg ñaar: jëf yiw joo xam ne day farata ak jëf yiw joo xam ne du farata, maanaam day sunna wala day lu ñu sopp. Waaye nag yow Pastef ba ngay yore ak xas ga ngay xas fas yéene koo def foo toll, da nga koy jàppal sa bopp ne farata la ci yow ba doo ko sañ a bàyyi, ba nga xam ne soo juumoon tey ba fàtte ko bañ koo def wala nga def ab safaanam, day mel ne yaa ko bàyyi farata yéene yam, maanaam ci naqar woowu ak tiis wi lay dal ak di ko rëccu fas yéene dootoo ko defaat ak di ko jéem a dab dabaatal, noonu lay demee. Ci misaal moomu comme bu Seydina Abu Hurayra wala bu Seydina Ubaadatu bnu Saamit doon na ci doy sëkk. Léegi nag ndéem nag alhimma moo xam yitte lañ ko tuddee wala Pastef lañ ko tuddee, mooy di defee jëf yiw te yàlla kese tax, te itam la Ci ëpp niñ koy defee ñaare mooy dañ koy warloo ak doonte doonutoon lu war ca cosaan. Noonu la sëriñ bi nag wootee ci yoon wi, jaayante nit ñi ci alhimma. Sëriñ Moustapha Kamal dunk ko rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu jàngalee noonu, mu yaree noonu, mu wootee noonu, ginnaaw ba mu ko dundee ñu du ko gis, mooy tarbiyatu bil xaal. Loolu itam leer na ci moom sëriñ bi ak mag ña, benn lam leen daa wax ni ma waxoon sànq, nam daa jëfe ñuy gis ak nam leen daa digale ak mbindam ci boppam leer na ci nañ ba. Ndax li ci doy firnde rek mooy ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe, nee na yonent saa sallam moo waxanteeg moom ne ko na nga yar sa gaañi ci Pastef, ci yitte. Kon nag lu jar a bàyyi xel mooy nag li ma waxoon ci tàmbali, loolu moo sos yoonu murit, loolu moo laytaay wala mooy fondement kenn yoonu murit. Kon suñ ko doon tënkaat ngir mu gën a leer, wàccee ko ci yoonu murit, ñu xam ne kon alhimmatu wala Pastef boobu mooy def ak yéene lay doon, waaye yéene jooju Yàllaa koy lal, la ngay def itam day doon jëf ju baax. Am na lu ñuy wax ci xeeti taarifaat yooyu, lu ñuy wax ay ixtirazaat yoo xam ne dañ ko ciy génnee ngir mu gën a leer ci pratique bi daal. Da nga ci xam kon ne Pastef bi ñuy wax wala dogu soo ko tuddee wala yitte, dëgg-dëgg jëfi xol la, jëfi xol la. Loolu moo bu njëkk bi. Ñaareel bi, jëfi xol jooju nag Yàllaa ko xam, waaye dafa ay day màndargawoo ci ay jëfi cër, day màndargawoo ci jëfi cër mu ñaar. Ñetteel ba itam, jëfi cër yooyu ñuy wax day doon jëf yoo xamante ni jëfi yu yiw lay doon, jëf yu baax. Kon coono wala kër-këri wala yitte woo june firiwul na lii yitte la wala Pastef la, en tout cas ci tasawuf, en tout cas ci yoonu murit. Ndax su doon looloo dana yaatu lool. Gisuñ koo xam ne day sonn lool ci mbir, te mbirum àdduna kese la, mën naa am sax lu xaraam la. Joxe ci exemple rek ay fecckat yeeg ak fokkat yeeg yeneen yeeg, wala sax na mooy kat Yàlla yi nga xam ne moom mooy yu gën a rëy lay doon. Kon loolu luñ ciy jara bàyyiwaaleel xel la. Loolu moo tax ñu ne borom daaru maanaam Ceerno Ibrahima Faati daa wax ne man xawma ñaq jariñu, li ma xam mooy ñaq du réer boroom. Ndax am na ci yittewoo coono yoo xam ne du jur njariñ, ndax fañ ko def moo tax fañ ko def daa amul njariñ. Loolu yaakaar naa exemple yenn yi ma ci tudd nii ramassé ko dana ci doy sëkk. Léegi kon li muy def mooy na doon jëf, na doon jëf ju baax. Waaye nag ñoo xam ne jëf ju baax jooju mën naa doon farata, waaye nag li ëpp sax nag ci lañ koy wax mooy loo xamante ni sunna lay doon wala luñ sopp, mu warlu ko nag far benn yoon. Waaw, loolu kon dafa mel ne dana jar rek cadre fii bala ñoo jàll ci beneen tomb. Suñ ko man dama xamul nag ba xam da ngay indiwaat beneen laaj wala boog ñun ñu ñëw directement ci makaanatul himma inda Cheikh al Xadim. Xëy na fi ñu tëjee rek mooy tënk li fi jaar, jokkale ko ak kàddu gi ñu daaneel incha allah, ndax réseau bi dafa neexul daal, te itam léegi mu xaw a yàgg nag. Loolu taxoon itam képp kenn ci ñoom dadaa góorgóorlu bu baax a baax nag, am pëstéef lool, amul dogu lool, ni ki nga xamante ni moom lañu ko gisee ci sëriñ bi, nga xam ne dañ daa def ngir Yàlla ak bëgg ngërëmu sëriñ bi, nga xam ne ku am ngërëmam da nga am ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala. Bari na ci ñoom ñoo xam ne loolu dañ leen ci tudd, rawati sax di leen tudd, di tudd himma googu. Masalan soo ci gisee ku demee ne sëñ Mouhamed Lamine Gaye Firdaws, wala nga gis ci Ku demee ne sëñ Daaru Xasan, wala ba nga gis ci ku demee ne sëriñ Cheikh Ibra Fall, noonu la ci feeñ. Su dee sëñ Basiir sax, Cheikh Ibra Fall mu ko tuddee min fursaanil himma la ko, ci jàmbaar yi boroomu dog yi la bokk, ca maanaam ñoo ci gën a fees daal. Waaye ñooñu itam mafhumub xas ak tegoo lu leen warut, da ngay gis ne ñoom dañ ko seqoon sëñ bi, non seulement seen digganteeg sëriñ bi ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ak xidmaal ko, maanaam di ko jox seen hadiya ak di ko liggéeyal ngir li ko war ci lislaam wala lim ci sasoo moom itam mën koo def. Dañoo amoon yeneeni sas yoo xam ne dañ koo sasoo ci seen bopp, seen digganteeg seen borom. Am na ci ñoo xam ne sax sëriñ bi moo leen ko digal, am na ci ñoo xam ne sëriñ bi moo leen ko digal. Loolu dañ ci nettali ci waa barsax yi ñoo xamante ni sëñ bi ñoo leen yoroon ci ay awraad yoo xam ne lu ñu tabje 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 lañ koy def, moom dañ ko farataaloon ci ñoom, wala ci ay xasaayid yenn yi mbaa ay naafila. Noonu itam la amee woon ci góor ñi. Ku demee ne sëñ Daaru Xasan, am na ñu ne daana def 100 kaamil, astafurlah, 100 rakka. Ku demee ne sëñ Daaru Xasan Njaay, sëñ Daaru Xasan laa tudd léegi, sëñ Ndaam Abdourahman moom itam kaamil boobu nga xamante ni moom la daa def bu ne, nga xam ne daf ko warlu woon, nga xam ne day mujj mel ne nizr, nazar lay doon ci moom, nizar, ma ne fokk mu def ko. Te loolu yooyu yëpp ci sëriñ bi lañ ko jëlee woon. Sëñ Mouhamadou Lamine tam da ci nett lu mel noonu ci sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko nett ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Nee na sëñ bi daf koo laaj looy naafila war guddi, mu wax ko ñaari xisib ak nisif. Sëñ bi ne ko loolu naafila jigéen la, yokk loo ko def ko juróomi xisib. Waaye loolu nga xam ne moom itam du loolu dong mooy jaamu yàllaam ci guddi, ci ni muy taxawalee guddi yi, waaye nag da ko defoon loo xam ne day mel ne farata la ci moom, du ko dog benn yoon, du ko bàyyi benn yoon. Loolu itam misaal moomu ñu doon ci Abu Hurayra wala yeneen ci saxaaba yi nga xam ne ñoom saxaaba dafa am xëy na lu mu leen façon ñoom wala lu ñu jaayante woon ak moom ci luñ ci wone. Loolu day fisaat fii bu baax a baax ci saxaaba yi nga xam ne lañ sëñ bi waxoon ne ñoo seen bàyyi seen diine ci diine ji. Kon feeñ na fi ndax sëñ bi itam am na ñoo xam ne beral na leen lenn ci mel noonu, ñu dogu ci ne danañ ko def, te itam noonu lañ ko sàmmontee, noonu lañ ko sàmmontee. Yeneen jëfi njëkk yu bare bare am na ci ñoo xam ne sëñ bi ay ndogu la leen doon defloo, ay ndogu la leen doon defloo, nga xam ne fu mu toll dañ koy def ba léegi am na ñu koy def. Kon loolu day wone rek ne pasteefu dogu ni nga koy waxee nag nii lépp dañ ko bëgg rek ñuy def jëf yiw te Yàlla tax, waaye tam mu sax. Te nag la koy firndeel moom ay jëf lay doon, la koy firndeel ay jëf lay doon, du caagin ay waxi kese, comme li ma tuddoon ci xisab kooku doon jaayanteeg sëriñ bi léegi. Loolu daal wone na wàccuwaayu Pastef fi, ndax nee ñu mooy laytaayu yoon murit, waaye itam wone na ne day loo xamante ni dañ ko jëlee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallam. Muy itam lu leer nañ ñi ci misaal yi ñu ci jël, moo xam ci saxaaba yi la wala ci saxaaba yi Sëñ Tuubaa yi, maanaam ñi taalibe Sëñ Tuubaa yi ko toppoon. Loolu taxoon itam képp kenn ci ñoom dadaa góorgóorlu bu baax a baax nag, am pëstéef lool, amuk dogu lool, ni ki nga xamante ni moom lañu ko gisee ci sëriñ bi, nga xam ne dañ daa def ngir Yàlla ak bëgg ngërëmu sëriñ bi, nga xam ne ku am ngërëmam da nga am ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala. Bari na ci ñoom ñoo xam ne loolu dañ leen ci tudd, rawati sax di leen tudd, di tudd himma googu. Masalan soo ci gisee ku demee ne sëñ Mouhamed Lamine Gaye Firdaws, Wala nga gis ci ku demee ne Sëñ Daaru Xasan, wala ba nga gis ci ku demee ne Sëriñ Cheikh Ibra Fall, loolu la ci feeñ. Su dee Sëñ Basiir sax, Cheikh Ibra Fall mu ko tuddee min fursaanil himma la ko, ci jàmbaar yi boroomu dog yi la bokk, ca maanaam ña ci gën a fees daal. Waaye ñooñu itam mafhumub xas ak tegoo lu leen warut, da ngay gis ne ñoom dañ ko seqoon sëñ bi, non seulement seen digganteeg sëriñ bi ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ak xidmaal ko, maanaam di ko jox seen hadiya ak di ko liggéeyal ngir li ko war ci lislaam wala lim ci sasoo moom itam mën koo def. Dañoo amoon yeneeni sas yoo xam ne dañ koo sasoo ci seen bopp, seen digganteeg seen borom. Am na ci ñoo xam ne sax sëriñ bi moo leen ko digal, am na ci ñoo xam ne sëriñ bi moo leen ko digal. Loolu dañ ci nettali ci waa barsax yi ñoo xamante ni sëñ bi ñoo leen yoroon ci ay awraad yoo xam ne lu ñu tabje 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 lañ koy def, moom dañ ko farataaloon ci ñoom, wala ci ay xasaayid yenn yi mbaa ay naafila. Mooy itam la amee woon ci góor ñi. Ku demee ne sëñ Daaru Xasan, am na ñu ne daana def 100 kaamil, astafurlah, 100 rakka. Ku demee ne sëñ Daaru Xasan Njaay, sëñ Daaru Xasan laa tudd léegi, sëñ Daam Abdourahman moom tam kaamil boobu nga xamante ni moom la daa def bu ne, nga xam ne daf ko warlu woon, nga xam ne day mujj mel ne nizr nazar lay doon ci moom, nizar, ma ne fokk fokk mu def ko. Te loolu yooyu yëpp ci sëriñ bi lañ ko jëlee woon. Sëñ Mouhamadou Lamine tam da ci nett lu mel noonu ci sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko nett ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye. Nee na sëñ bi daf koo laaj looy naafila war guddi, mu wax ko ñaari xisib ni sëñ bi ne ko loolu naafila jigéen la, yokk loo ko def ko juróom xisib. Waaye loolu nga xam ne moom itam du loolu dong mooy jaamu yàllaam ci guddi, ci ni muy taxawale guddi yi, waaye nag da ko defoon loo xam ne day mel ne farata la ci moom, du ko dog benn yoon, du ko bàyyi benn yoon. Loolu itam misaal moomu ñu doon ci Abu Hurayra wala yeneen ci saxaaba yi nga xam ne ñoom saa dafa am xëy na lu mu leen façon ñoom wala lu ñu jaayante woon ak moom ci luñ ci wone. Loolu day fisaat fii bu baax a baax ci saxaaba yi nga xam ne lañ sëñ bi waxoon ne ñoo seen bàyyi seen diine ci diine ji. Kon feeñ na fi ndax sëñ bi itam am na ñoo xam ne beral na leen lenn ci mel noonu, ñu dogu ci ne danañ ko def, te itam noonu lañ ko sàmmontee, noonu lañ ko sàmmontee. Yeneen jëfi njëkk yu bare bare am na ci ñoo xam ne sëñ bi ay ndogu la leen doon defloo, ay ndogu la leen doon defloo, nga xam ne fu mu toll dañ koy def ba léegi am na ñu koy def. Kon loolu day wone rek ne pasteefu dogu ni nga koy waxee nag nii lépp dañ ko bëgg rek ñuy def jëf yiw te Yàlla tax, waaye itam mu sax te nag la koy firndeel moom ay jëf lay doon, la koy firndeel ay jëf lay doon, du caagin ay waxi kese, comme li ma tuddoon ci xisab kooku doon jaayanteeg sëriñ bi léegi. Loolu daal wone na wàccuwaayu Pastef fi, ndax nee ñu mooy laytaayu yoon murit, waaye itam wone na ne day loo xamante ni dañ ko jëlee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallam. Muy itam lu leer nañ ñi ci misaal yi ñu ci jël, moo xam ci saxaaba yi la wala ci saxaaba Sëñ Tuubaa yi, maanaam ñi taalibe Sëñ Tuubaa yi ko toppoon. Li jàll lépp kon day wone ne alhimma moo xam yitte lañ koy firee fi nekk nag yitte dëgg-dëgg man joxuma baat bi dogu wala pasteefu, damay gën a jox baat bi ndax yitte dafa bari fu ñu koy jëfandikoo, waaye lu mu ci mën di xew mooy lu am solo la, te itam mooy jëf fasoo jëf yiw te jublu ci jëmmi sunu borom kese ngërëmam. Nga xam ne dañ ci xam ne kon benn jëf yiw lay doon, waaye nag ñun nag ci yéene la ñuy wax, yéene ak nar la, Loolu mooy Pastef bi. Waaye nag mënoo koo tudd te tuddoon ak jëf yooyu muy doon, ndax su jëf ji amut mënee suta firndeel wax ji, jëf ji mooy firndeel wax ji. Lu am solo la ci lislaam. Lislaam daf ko digle, moo taxoon jaayante daa am, te jaayante mooy façon googu nga wax ko ci saw làmmiñ ak kan ko seqal, muy su dee ci kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni, su dee ci itam mooy sëriñ bi nga xamante ni moom nga wóolu sa diggante ak sa borom. Am na ci yoo xamante ni général la, mooy dajale ñëpp ñu bokk luñu waxandoo, maanaam wala boog bokk luñu fasandoo. Généralement mooy ci doxiin wi sunu biir. Waaye nag léeg-léeg itam dana ci am yoo xam ne ñennat ñi ñoo koy moom, ku nekk ak la nga xamante ni moom lañ lay jagleel di la wax ne nga fasoo loola. Te itam sëriñ bi day xam ne lii moom moo lay mooy tazkiya sa bakkan, maanaam mooy selal sa bakkan, moo koy yar, mooy defar, mooy wulli sa xol, mu digal la loola comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee. Loolu kon boobu dafa mel ne ay ñennat la ci doon, ndax ku nekk kat ak moroom ji dañoo bokkut alluwa, bokkuñu tolluwaay suñu borom, bokkuñu xam-xam, bokkuñu feebari xol ak ràggam, bokkuñu ay yitte. Yooyu da ciy jara sóoraale bu baax a baax. Sëriñ bi tam ñu waxaat ne moom ci boppam noonu lañ ko digale mu jaare ni yere ni noonu la def ba mu wootee itam moom ci boppam loolu moo doonoon aw doxiinam, noonu la jaarale ñi nga xamante ni moom la ko suñu borom subhanahu wa taala boole loon, digal leen ko ak misaal yooyu ñu ci joxe. Loolu nag ci daaneel mooy li nga xamante ni mooy màndargaal yoonu murid dëgg dëgg dëgg. Pastef boobu li ci gën a yéeme mooy day fekk lu néew mu barkeel ko ba nur lu bari lool, maanaam mooy def gi te Yàlla tax kese. Nga xam ne nit ki bari na lu muy yéem ba yaakaar ne mënu koo ñàkk, nga mën ko joxe te Yàlla tax. Nit ki bari na loo xam ne da koy yéem yaakaar ne ay coono laa, day metti yaram ak baaxul ak fa seenu koo def, nga mën koo defal nit wala nga mën koo def ngir Yàlla, moo xam ci jëfi yiw yoo xamante ni ak jaamu Yàlla, wala jëfi yiw yoo xam ne xidma la muy jariñ mbindeefi Yàlla yi, moo xam sab sëriñ la wala amatul muslimin. Loolu lu am solo la ci yoon wi, te itam soo seetloo da ngay xam ne moo ko màndargaal, moo ko dëgëral fii mu egg itam ci yaatu ak ci jëm kanam, maanaam ci wàllum développement. Loolu moo li nga xamante ni moo ko waral. Projet yoonu murit yi ñu def ci jamonoy sëriñ bi ak bi sëriñ bi jógee ba léegi itam day firndeel loolu. Sëriñ ba mu fi nekk riir mi lu bari bari nit ñi bari wuñu woon, ba tax la taxoon jaaxal ñëpp, moo xam ceddo yi ak tubaab yeeg lenn ci sëriñ si nga xam ne des nañoo dégg njàngaleem sëriñ bi. Loolu rek ko waral mooy Pastef bi, pas-pas bi, dog gi moo rëy. Yàlla jaral leen lu ne ba dootuñu gis dara lu dul Yàlla. Ba tax fi mu doon lu leen nit tere loo xamante ni ci ndigalu sëñ bi la, moom duñ la déglu, dañ ko def. Lépp lu mu leen digal loo xamante ni wuute naag ndigal dañ koy bañ. Loolu soo gisee bokk na ci li leen jotale ak. Waaye ginnaaw bi itam nag ci wàllum liggéey yi ñu ci daa defaree, ñu ci avancé ci wàllum xam-xam, surtout alquran yu mel noonu, Pastef boobu la ko lal sëriñ bi ba noonu tabax jumaa Njaareem ji ak ci jamono jooju foofu mu tolloon, loolu da koo lal. Sëñ Modou Sow bi mu fi nekkee ak sëñ Fallu yooyu tabax Jumaay Tuubaa ji, indi fi raay bi ak projet yu mag yooyu ak dëkk bi niñ ko defaree ak nit ñi niñ fi jëm see ngir Yàlla. Te booba dëkk bi neexawut noonu, ñu baree bari kër dëkk yañ bàyyi moo dàq Tuubaa fuuf, moo ko gën a yaatu. Te itam foofa lañ gënoon a am liberté, ndax daanaka ay ñooy boroom dëkk yàgg yu mel noonu. Loolu Pastef fa ko man ak dogu manu alhimma. Loolu nag lu am maanaa la, loo xamante ni ñëpp xam nañ ne waras na koo sàmm, waras na koo ñoŋal, ndax dañuy dimbali. Mooy màndargam yoonu murit ni ma ko tàmbalee woon. Ku nekk ci ñun am na war na ko mu dox ci li koy sàmm, dox ci li loo xamante ni moo koy aar ba ruur yi du ko ruur, keneen du la xëllantoo leneen itam, ndax identité yoonu murit daanaka lu bare bare da cee nekk. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom bëggoon naa ñu nafarandoo ko ñun ñëpp. Sang su baax si xam naa dañ gën ñoom itam Lépp loo xamante ni njuumte la ci danañ ko jubbanti incha allahu taala, lépp lu ci kii tam danañu gàgganti, danañ ci lu ci manqué tam incha allahu taala danañ ko mottali, ndax woroomi xam-xam ñoo fi nekk, ñu yittewoo tomb bee fi nekk, ñu xam histoire yoon wi ak ay nitam. Yaakaar naa ne su fekkee ne ñëw nañu daal incha allahu taala dana gën a am solo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi jéglu baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom rek man, moom rek sañ, moom rek am, Yàlla ñu yokk ko dimbali, jéggal ma, jéggal leen, suturaal ma te suturaal leen, defal leen barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, xam naa dafa mel ne sëñ Moustapha dañoo déggante waatagul, kon dama yaakaar ne mën nañoo jàll ci tomb bi ci des, te mooy nag himma boobu wala dogu boobu mbaa passeef bi mbaa yitte sax nag ci yoon wi ak ci sëñ bi ni mu ko gisee. Ndax wax nañu ne sànq rek ne sëriñ bi li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy mu jaare ci yitte jooju ba defar nit ñi, mu jaar ci pas-pas, ci passeef boobu ba defar nit ñi. Loolu taxoon itam ci la wootee. Moo tax itam bi mu ci wootee itam da leen a teel a leeral ne leen saxaaba yi dee leen roy, ndax ñooy seen baay seen diine, maanaam ñooy seen royukaay ci diine. Yéen ñi ngeen war a roy mooy saxaaba yi. Te ñun duñu doon sànq ne saxaaba yi ci dogu, ci pastéef ak yitte kenn du ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngal def ngir Yàlla, mu jaral leen lu ne, mu teelee na nelaw. Loolu moom ñoo ci man. Sëñ bi kon loolu la wax taalibe yépp nag, ñi nga xamante ni ñoo jaayante ak moom, ndax ca jaayante ga rek day firi waat la ñu waxoon ci xas ak ci pasteefu ak ci yitte, ndax dañoo jàpp ne farata la ci ñoom ñu am ku leen di gindi, teg leen ci yoonu Yàlla, mooy bu njëkk. Te man nañoo doon ay jullit, duñ doon mutasawwif, duñu am sax ay sëriñ. Beneen bi itam ñu jàpp ne dañoo war a jaayanteeg moom ci topp ndigal, ci roy ko ci yoonu Yàlla, nga xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam, di moytu ay tereem yi nga xamante ni moom la leen di jot li mu jóge ci boroomam subhaanahu wa taala. Waaye nag loolu lépp itam dañ koy def ngir Yàlla, nga xam ne kon seen yéene xol ji ñu wax ci seen làmmiñ mooy ñun dañoo fas yéene am alhimma, mooy dañoo fas yéene sax ci lu baax te di ko def te Yàlla tax. Moo tax nga gis ne li ma waxoon ne mën a wax la, après nag ay jëf moo koy firndeel. Nee ñu sëñ bi am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko sëñ bi jox naa sama bopp àdduna ak alaaxira, wala bokk ne ko jaayante naa ak yow. Mu ne ko ba nga ko waxee dégg nañu ko, soo ko jëfee ñu gis ko. Kon lañu tàmbalee ñoom mooy jaayante, dogu, wone seen pëseef ak seen yittewoo Yàlla. Yittewoo Yàlla nag ci gàttal day tënk lépp. Teewul ci jataay yooyee da nga gis sëñ bi ñoo xam ne dana wax ak ñoom ngir gër leen koo leeral. Sëñ Bachiru nee na bokk na ci ku deme ne Cheikh Ibra Fall, sëñ Tuubaa dina ko woon bul séentu amu mbaar fii ci àdduna, maanaam mooy kon def ngir Yàlla kese, nga xam ne du ngir am barke wala ngir cheikh wala ngir am daraja du ko tax a jóg. Li koy tax a jóg mooy jëf te Yàlla tax, jëf ngir jëmmi Yàlla ji, te mooy maqaama gën a kawe, jëf ngir Yàlla. Waaye doo jëf ngir ay maqaama, doo jëf ngir ay karaama, doo jëf ngir barke, doo jëf ngir am mbooloo. Léegi nag ginnaaw ba su ko am Yàlla nag, Yàlla mën na la may àdduna. Mooy li Alquran di wax: man kaana yuridu xarsa dunya nuutihi minha wa man kaana yuridu xarsa al-axirati nazid lahu fi xarsihi. Nag moom Wa man kaana yuridu xarsa al-axirati nazid lahu fi xarsihi. Maanaam koo xam ne àllaaxira la tax a jóg, Yàlla mën na laa may àdduna, waaw, maanaam da ngay am lépp. Te loolu nag bushra rek la fil xayaati dunya, waaye nag du leen tax a jóg. Moo tax nga gis ñi daa tarbiya yu njëkk yi, doonte ñiy tarbiya sax ci ay azkar ak yu mel noonu, dañ daa tere muriid yi, maanaam taalibe yi, dañ leen di tere wërd ngir waarit dikkale, li ñuy wax waarit, wërd ngir am karaama, wërd ngir gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel noonu, dañ ko daa tere. Dañ naan yow daal soo dee wërd, maanaam soo dee jaamu Yàlla, jaamul Yàlla ngir ne jaamu Yàlla dalaa war, jaamul Yàlla ngir ne Yàlla daa yeyoo jaamu, wala boog jaamul Yàlla ngir sant Yàlla ci xéewal yu bari yim la defal, bokk na ci xéewalu lislaam gi nga xam ne moo gën a foor yëpp. Waaye nag bul jaamu Yàlla ngir wàllum àdduna, ngir barke, ngir boog am ay maqaama, ngir am kashfu, ngir am fatxu, ngir waari dikkal la. Mooy xaatir yooyu nga xam léeg-léeg ñaare dañuy wax ne kuy wër ba ci àgg dina am lu dikkal booba da nga koy tënk ngir day am lum lay junjëg, dafa ci ngay mën a xam say maqaam. Ñu koy am na ñoo xam dañ koy tere su maanaam ñi nga xam ne ay yarkat dëgg lañ. Loola liñ ci jublu mooy dafa wuuteeg lii ñuy wax ñun yitte, ndax dafa mel ne dafa rax. Ci ngeen dégg wax waa ji suy jox ñu mu doon salla wa saama li amrin kaana yatlubuhu lamma qada al amra ma salla wa ma saama. Ñoom dañ koy misaale ci li alquran di wax rek, fa ida rakibu fi fulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albar falamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Nga xam daal ragaban ak rahaban ci lañuy def, maanaam bëgg dara wala ragal dara leen sax def, waaye dëgg dëgg nag su woon loolu duñ ko def. Loolu la ñuy moytu loo nit ki. Sëriñ bi itam noonu la doon def. Moo taxoon mu leen daan wax ne kon saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, jàngal leen himma googu, passeef googu, dogu googu, yittewu jooju ak pas-pas boobu. Kon loolu la ko lale, loolu la ko lale. Taalibe yi itam nag loolu ñor leen lool nag, ñu dégg sëñ bi lool, mokkal bindam bi itam te jëfe ko. Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi jégalu de sëñ Amdi, fi mu toll nii daal 22h18 nii ci lay sa message bi wax ne kàddu gi mi ngi ci yow doo ko egsi, waaye fekk na ma def yi ci des dafa ñëwlu woon nag. Fi mu toll nii dafa mel ne wàccaat na, damaa xamul nag est-ce que ni muy tegaloo dana bokk ak ni ma ko enregistré woon wala déet, ni ma ko envoyé woon, parce que problème mu réseau laa am. Maa ngi jégaluwaat baax a baax, maa ngi jégaluwaat baax a baax.
Jërëjëf oustaz Serigne Mbacke Mouhamad Lo, amaan nañu mbégte lool ci janoog yow, bokk ak yow ab jotaay, ngir saa su nekk Yàlla day tawféexale tomb bi ñu lay jox nga def ci ay gëstu yu yaatoo yaatu ba ndab yi nga koy sotti dees na mën a taataan njëriñi ci rote yépp. Nga xamal ñu dëgg-dëgg himma suñ ko bëggee indi ci kàllaamay wolof gi gën a jige sunuy xel, nu koy wooye ñun murid yi pëstéef. Pëstéef ci sunu doxiin, ci sunu digganteeg sunu boroom, nga xam ne am na ak jokkale moom himma ak li ñaan xidma goo xam ni séq nañ ko. Nga wone baat bi ci kàllaama mooy loo xam ni nit ki def na ko muy soxlaam, tere ko nelaw. Nga doore ko ci saxaaba ya ba nu jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni jaayante googu amul ràññatle diggante góor ak jigéen, muy pëstéef joo xam ne nit ki day dox wuti ko ngir am na lu mu bëgg, nga xam ne day tàbbi ci kàddu iraada. Waxtaan wi bari njëriñ lool nag, ndax dana ëpp ci ñun ñu ciy njeñse, mooy ñu ciy commentaire, ndax li nga indi dafa doy sëkk waliif ñu ciy dolli leneen. Di amaat ak cant, di amaat ak ngërëm, di amaat xol bu sedd lool ci sa jëmm ji, di la ñaanal ñaan goo xam ni saa su nekk ñoo ngi koy yeesal sunu xol, sunu borom sàmm la, wattu la, aar la, yiir la, làq la fu yàq yëggut, Ba li nga naaral liggéey lislaam jaar ko ci yoonu si Ahmad Bamba, Yàlla bëbb la kàttan goo ko mënee goo ko defee. Jërëjëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.